Àddina, salaamaaleykum Sénégal, bégeeti naa ñëpp, war maa jox cër ñëpp. Nu ma koy defee saa su ne rek, di jël sama nuyoo di ko jox sama sëriñ muy Baye Abdou Karim borom Màkka ak la ak samay ñaari waajur. Tey nag ma ñëw fi nga xamante ne mooy Mbour, seet si fi nga xamante ne mooy Karamba. Kenn dootul naataable Karamba, ndax yaakaar naa ne àddina bi ñëpp xam nañ ko, waa diaspora bi xam nañ ko. Karamba, nuyu naa la.
Waaw, di wax ni salaamaaleykum, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum.
Micro bi yaa ko moom.
Waaw, salaamaaleykum àdduna. Bàyyiwuma kenn. Ku ne salaamaaleykum àdduna, bàyyiwoo kenn. Comme ni nga def nuyu suñu sëriñ sëñ Abdou Karim, mooy nuyu sama sëriñ tamit sëñ Abdou Karim, parce que sëñ Fallou mooy sama lépp. Kon maanaam boo ko nuyoo, man nuyuwuma ko rek, day nuyu leneen. Kon maanaam maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu koo xam ne tiijaan nga, yaa xam murit nga, yaa xam laayeen nga, yaa xam loo manti doon, yaa xam chrétien nga, yaa xam loo manti doon, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, parce que Karamba, Karamba ñëpp la. Karamba, Karamba international la. Karamba, Karamba ñëpp la. Kon maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen nuyu yéen, nu ñu koy waxee sax?
Waa Pexxe TV.
Waa Pexxe TV. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen dala jàmm.
Waa, gis ngeen ni ma ko waxee rek, sama émission maa ngi fépp saa su ne rek, nee naa leen fu nekk laay fële si biir Pexxe TV. Du ma taay ànd ak waa Pexxe TV chaque jour ñuy wane seen bopp. Tey ñu dugg si biir Mbour, ñëw seet si Karamba, dem nañ fi muy fajee, après di ngeen ko gis. Tey nag ñu ñëw fa nga xamante ni mooy këram, macha Allah, dalal nañu, teral nañu, defal nañu lu nekk. Karamba, ñu naan àddina bi ñëpp doon ñaan Yàlla tey suñu joueurs yi nga xamante ne dañoo demoon, suñu gaynde yi indi ñu tey ndam, ñëpp naan ndam li, ndam li, ndam li. Sëriñ bu nekk génn na wax, Karamba génn nga wax. Tey Karamba, bi Sénégal jëlee coupe bi, ndam li ñëw Sénégal, noo ko dundee?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek balaa dara xew, sant ko Yàlla. Sant Yàlla, sant Yàlla, di wax ni jërëjëfe Yàlla suñu borom. Di wax ni jërëjëfe Yàlla suñu borom, parce que nee naa leen Yàlla bu xasee ba joxe ado, xaw ma nu ñu koy waxee sax, bu xasee ba joxe ndogalam. Coupe bi bu nekkee fële, bu doonee fit moo koy jëli, man Karamba dama koy jël. Bu dee xam-xam moo koy indi, man Karamba dama koy jël. Bu doonee gëm-gëm moo koy indi, man Karamba dama koy jël. Su doonee ay jinne moo koy indi, man Karamba dama koy jël.
Mais Karamba, yooyu ban fit nga am nga xa foo ko foo teg sa bopp foo xamante ne war ngaa taxaw ci média bi yëpp nga ne carrément yow da ngay jëli ji coupe bi indi ko?
Si li ma ko teg, damaa jël coupe yëpp mu dese ma coupe d'Afrique.
Coupe yëpp nga jël mu des.
Damaa jël coupe yëpp mu dese ma coupe d'Afrique.
Ban ak ban?
Te ne woon na, nee naa leen bu ma jëlee coupe d'Afrique, am naa gëm-gëmu jël coupe du monde. Barke Allah ji Fall.
Am nga gëm-gëmu jël nga coupe d'Afrique, léegi dim ñu indi coupe du monde.
Du ma ni dinaa indi coupe du monde, mais am naa gëm-gëmu indi fi coupe du monde comme ni ma gëmee ba coupe d'Afrique bi ñëw fi.
Mais ni nga amee
Parce que man dama doon sëriñ boo xam ne kenn du ma yóbbu VAR, le Messi. Billaay wallaay tallaay.
Kon am na sëriñ yi ñëw VAR.
Maa ëpp ay vidéo yu ma def si coupe d'Afrique bi, amul benn vidéo bu dem VAR.
Mais sëriñ yi dem VAR, loo leen di wax?
Lu ma leen di wax, Macky Sall moo jël mesure boobu. Man buñ ma bàyyee ñoom day metti si ñoom.
Mais war nga see mën a wax, ndax yaakaar naa ne sëriñ bu génn na sëriñ nga, dangaa war a am ngëm-ngëm boo xamante ni boo génnee ñu ne kii moo waxoon, mais kii lu mu wax du dëgg. Tey boo demoon VAR, kon nan lañ koy waxee? Yow mi nga xamante ni demoo VAR, ñoom ñi dem VAR, lan nga leen di wax?
Li ma leen di wax mooy ñu téye seen làmmañ, Karamba màgg na.
Mooy sëriñ yi nga xamante ne waxuñu dëgg.
Waaw, nee naa leen Karamba màgg na avant coupe, nee naa leen Karamba màgg na. Karamba su màggee, lu mu war a defar réewam, Karamba lu mu war a indi Sénégal, am ñëpp seetaan nañ ko. Karamba lan la war a defar réewam? Karamba lu mu war a indi Sénégal lu mësul am Sénégal? Def naa ko ay vidéo, ñëpp seetaan ko. Te man dama doon sëriñ boo xam dama bàyyi ba match bi daw may def sama vidéo. Yaakaar naa àdduna yëpp seetaan nañ ma TikTok, seetaan nañ ma ñii YouTube, ñii seetaan nañ ma fu ne. Du ma bàyyi ba match bi daw may soo ko def samay vidéo, may def vidéo avant match. Nee naa la final bi sama yaay toogul taxawul, parce que parole yi ma génne sama làmbañ bi kese lay xalaat, mais aka maa am gëm-gëm bi. Te jinne yi dañ ma nangul.
Tegul woon ne leen suñu génnee comme sëriñ si nga xamante ne waxuñu dëgg, ñu ne ah, Karamba de waxul dëgg, est-ce que nekk woon sa yaay loolu lay tiit?
Waaw, loolu xam nga tey, xam nga man da àll lay waxee. Sama yaay xam-xam bi may da ko dépassé, dépassé boo xamante ni moom si boppam si tuur yi la juddoo de, mais li may wax da ko dépassé, parce que li may def samay maam mosuñu koo def man.
Sa yaay bu la jur, yow sa xam-xam da ko dépassé.
Déggoo li ma la wax? Sama yaay li ko gën a yéem sama faj, jour bi mu toogee, ñu indil ma nit koo xam ne ay beeka la yor, ma faj ko, nangu beeka yi sànni na ko doxal ñibbi. Looloo ko gën a yéem sama faj.
Mais tungu ne du teew ñuy Dakar, yaakaar naa ne ñëpp lañ fi nekkal, àddina lañ fi nekkal, te micro lañ yor, te dañuy feeñ si nga xamante ni suñu écran bi muy Pexxe TV. Yaakaar naa ne lu ñuy wax lu nekk rek ñun tamit dañ koy gëm. Ndax tey seet si nañ la seet si boo xamante ni nee nga sa yaay dafa toog nga doxloo koo xamante ni beek la, mais ñun tamit suñu bët may nañ koo xamante ni tey ji dafa feebaroon mënul dox, nga doxloo ko.
Billaay wallaay, lu ne fàng la, parce que soo gisee man su may liggéey dama koy filmer. Nee naa la naxaatekat yi ñoo bëri Sénégal. Naxaatekat yi ñoo bëri Sénégal. Sénégal damaa kontaan si li ñuy def nii, ay sëriñ bu fen rek ñu yóbbu la vaar, sëriñ bu fen rek ñu yóbbu la vaar. Yéen ñiy yóbbuwaate vaar, maa ngi leen di remercier. Kontaan naa si vaar yi ngeen yóbbuwaate. Bis bu ma fenee ngeen yóbbu ma vaar, man ma xam ne boobaa damay fen, ma defaraat sama bopp.
Ñun daal Sénégal ñoo ko moom. Yaakaar naa ne ku ci loxo loo xamante ne naka su dul noonu, soo waxulee dëgg dañ lay teg ci vaar bi, nga wax nga xamante ne dëgg la nekk, ñu teg la ci kaw.
Ñaata sëriñ ñoo ni woon Sénégal du jël ko?
Bëri na.
Ñaata sëriñ ñoo taxaw ni Sénégal du jël coupe, du dem quart de finale, du dem sax demi finale?
Mais yow, sëriñ si nga xamante ne Sénégal lañ juddoo, yaroo fi, loo xamante ne tey ji dafa ñaaw suñu dëkk, sëriñ toog naan du ñu dem quart de finale bay dem finale, sëriñ yooyu noonu li ñu def dëgg Yàlla ñaaw na trop. Yow mi nga xamante ne tey yaa ngi jàkkoonte ñoom li ñuy jànkonteel, ku ci nekk Yàlla may na la xam-xam, ñoom ñu toogoon ne carrément duñu dem quart de finale, kon tey bu ñu demee finale ba indi coupe bi, ndax yaakaar naa ne yow mosoo toog moom wax dëgg Yàlla nga ni coupe bi du ñëw, danga naan gañe lañu xam indi coupe bi.
Ak boole kaak tey maa assuré 3 bii.
Yaa assuré 3 bi.
Ak boole kaak def vidéo ni tey maa assuré 3 bii, te 3 bii dama koy dugal, bi heure bi lay dugg, bi heure bi lay dugg, bi heure bi lay def ko vidéo, at ñëpp seetaan ko.
Kon yow xam nga ne doomu sénégalais nag, ku la gis xam na ne sa vert jaune rouge bi suñu couleur Sénégal la, ñoo ko moom, nga jël ko teg ko sa baat di supporter boobu ba léegi.
Dama bëgg sama pays man Karamba. Nee naa leen dama bëgg sama pays. Li ma def si Coupe d'Afrique bi amul benn sëriñ bu ko def. Luñ ma fay? Kenn fayuma dara. Maa jël sama xaalis di jënd samay sarax, lan lañ ma fay?
Mais doomu sénégalais.
Doomu Sénégalais laa, moo tax maanaam basé wu ma si bal bi kese. Amul tax basé wu ma si bal bi, ñaata malade laa faj léegi?
Bëri na.
Bari na. Kon maanaam li may liggéey du football. Football, nee naa leen football dafa ñàkk fayda si li may def. Am na vidéo bu ma def match bële. Man leen lenn kese laa soxla: jërëjëfe Yàlla suñu borom, jërëjëfe Yàlla suñu borom, jërëjëfe Yàlla suñu borom, jaaraama Serigne Fall. Su ma gisee 21 personnes yu ko publier, tey maay gagné match bi.
Mais est-ce que Yàlla tamit may la don boo xamante ne tey jii koo sekkal teraanga si match bi ak sa basket bi nga indi coupe bi? Parce que dégg naa ne suñu gaynde sénégalais yi nga xamante ne dañoo demoon uti ji, muy gaynde muy jigéen ñi si basket bi, yaakaar naa ne nee nañ dugal nga si sa loxo ba ñu indi coupe bi.
Man ay preuve laa yor, preuve sama téléphone. Coupe bu ma jël mu ngi sama téléphone. Coupe bu ma jël mu ngi sama téléphone. Nee naa la sëriñ yi di wax naan ay bal bal, mënuñu bal bi. Parce que sëriñ bu taxaw ne da ngaa man bal bi, nee naa la boo ñëwee benn coupe ngay teg, ma teg ñetti coupe, nga teg benn coupe, ma teg ñetti coupe, nga teg benn coupe, ma teg ñetti coupe, ba say coupe jeex te samay coupe du jeex.
Sëriñ si.
Le Messi ngay waxal, Messi.
Messi day jënd.
Le Messi Karamba. Le Messi
Léegi suñu gaynde yi nga xamante ne demoon nañ tey indil ñu li nga xamante ne yaakaar naa ne am na suñu maam yoo xamante ne ak suñuy maamaati maam yoo xamante ne dund nañ ba am 100 at wala lu teg loo xamante ne tey fekkee wuñ ko. Ñun Yàlla di ñaan, ñuy ñaan Yàlla ñun ñu nga xamante ne fekkee nañ ko, loo xamante ne ñi am nañu gaañu ñoo xamante ne ñu nekk ci biir suuf sax bëggoon nañ ko fekkee te fekkee wuñu ko. Ñun ñu ko fekkee tey jii, lan ngay dénk waa Sénégal?
Li ma leen di dénk mooy dafa am benn baat bu may faral di wax avant coupe bi ñëw. Nee naa leen Karamba màgg na. Xam nga ñooñu ay maam lañ ñii, yal na leen Yàlla yërëm. Mais nee naa leen Karamba màgg na.
Ko fekkee.
Bëggoon nañ ko fekke, lu ñuy def lu dul ñaanal leen, parce que ñun ñiy toog am na loo xam ne ëllëg dina ñëw te duñ ko fekkee. Àdduna noonu lay doxee. Ku nekk loo fekkee muy sa sens ak sa jamono. Mais jamono bii ma toll, nee naa la sëriñ bu ma maaseel jamono maa lépp xam-xam. Sëriñ bu ma maaseel jamono maa lépp xam-xam. Barki Sëriñ Fallou Mbacke, sëriñ bu ma maaseel jamono maa lépp xam-xam. Te bépp sëriñ bu koy werante, yow sëriñ nga, da nga koy werante. Bu dee
sëriñ boo maaseel jamono ak sëriñ su la mag si yëpp ngay wax.
Déggoo li ma la wax, xam nga laa fi bàyyi kilifa diine yi. Kilifa diine yi laa fi bàyyi, moo xam Tiijaan, moo xam Murit, moo xam Laayeen, mais képp ku ma bokkal aar bii, yaa ngi ci biir. Ak sam papa Pa Jaasi laa ci bàyyi. Pa Jaasi.
Kon am na
Sam papa Pa Jaasi, à part Pa Jaasi, sëriñ bu mu neex nañ jàkkaarloo si xam-xam. Barki Allah ji fàllu, nee naa la 3h10 laay joxe rendez-vous. Sëriñ bu naw sa xam-xam oo ma 3h10. Wax naa leen sama numéro téléphone, doo dégg ku ma si woo. 379 12 83, 77 379 12 83, amul benn sëriñ bu may woo.
Kon nëbbatu woo.
Lu ne fàng la.
Kenn ko jeex.
Ku ko jeex mbéj maa ngi sa nopp yi.
Mais étoile bi nag bi ñu am un bi nag.
Étoile bi.
Benn bi ñu jot.
Dama ko bañ ba tableau laa ko defal, xool tableau bale. Gis nga tableau bi lan la? Étoile.
Étoile.
Benn étoile. Lii lan la?
Étoile la.
Gis nga ko?
Waaw.
Ah, gis nga ko, lii lan la?
Étoile bi.
Pourtant bi ma koy wat, bi ma ko watoo léegi def na 3 mois.
3 mois te boobu football guñu.
Te football guñ. Kon su ma nee coupe bi day ñëw Sénégal am benn étoile, da ngeen koy gëm. Sama étoile bi du coupe, avant match bi laa ko watu, avant coupe d'Afrique bi laa ko watu te set.
Xamoon nga ni coupe bi day ñëw Sénégal.
Gëm-gëm bi laa am. Yàlla rek moo xam luy xew suba. Yàlla rek moo xam luy xew suba.
Moo tax dama am gëm-gëm bi, gëm-gëm boobu ma am, si laay faje, si laay jàppe jinne, si laay jàppe dëmm. Nee naa la sëriñ yi boo gisee man la ku ma maaseel jamono maa la ëpp xam-xam. Parce que ba si ñi nga xam ne ñoo ma mag, koo si gis dana laan dem bi ma demee Daara, wala bi ma demee Fuuta, wala bi ma demee Mali, wala bi ma demee Guinée, man dew ma fenn. Man génnuma fii. Te li may def ñoom ñu génn ñëpp, demal xool kan moo ko ciy def. Bu dee jinne yi maa leen ci man, dëmm yi maa leen ci man, maa leen man ci bal bi, maa leen man ci géej ak fu ñu manti dem.
Mais sànq danga maa wax lu doy waar loo xamante ne saa su ne mi ngi travail sama biir xel, fàttewu ma ko. Danga ne danga ñëwoon li nga xamante ne mooy samedi Dakar, dimanche wala xëy ñu bëre, ñu kii nu mu tuddati sax, ñu fubal.
Ñu fubal.
Léegi yaa ngi dégg nga ñëw samedi, nga ne samedi dafa am lu ñu defoon Dakar.
Dakar.
Yow nga jóge biir Mbuur, nga ne moom nga dindi ji woon. Lan nga dindi ji woon biir Dakar?
Bon, li ma dindi Dakar, Dakar maa ngi Dakar ba 5 heures du matin. Déggoo li ma la wax, maa ngi Dakar ba 5 heures du matin di wër Dakar rek, di wër rek, di wër rek. Ñi ma àndal ñëpp mën nañ ma seede, parce que am na ñoo xam ñu ngi woon si oto bi, dañoo dem ba dañoo tiit. Dañoo dem ba dañoo tiit parce que nangootuñoo wax, te man ku ci wax ak man du ma wax ak yow. Ñu ngi may gis ma yor sama affaire di burusu rek, ñuy dem may burusu rek, di dem may burusu rek. Moo tax kii bi ñu defoon fee, lu ma leen wax, li may ñaan gars yi, nañ escorter dëkk bi. Waaw, ñu escorter dëkk bi, bu ñu escorter dëkk bi, après leneen la ñuy gis.
Mais lan nga demoon dindi ji ko?
Taxaw naa Dakar, romb ay groupe ne zibilé ba doyal, man leen Macky Sall coupe bi la soxla te day ñëw. Am na ñu ne ma Macky Sall moomul coupe bi, man leen da ngeen a dof. Barke Serigne Fallou day ñëw. Billaahi wallaahi wal kitaabi, man du ma waxantu. Man soo gisee nit su ma oowee naan man lii temps di ma laaj, dama la naan bul ma ko laajaat parce que danga maa bëgg a fenloo. Man su may wax kenn du ma laaj, maay waxal sama bopp. Le messie des jinne Karamba, 600 000 taalibe jinne.
Kon daal en tout cas su ma la déggee dafa mel ne ni Dakar am na loo xamante ne defoon nañ ko fi bañ coupe bi ñëw.
Dakar la fa sëriñ yooyu defoon ni coupe bi dootu fi ñëw, def nañ fi nii temps xale bu ndaw moo ko dindi. Dama koy dindi di feccaale nii, wàcc leen si suuf bi.
Wàcc leen si.
Déggoo ma de. Ñoom lañ def ba naw seen xam-xam. Man Karamba xale bu ndaw maa koy dindi, maa ko dindi ba pare di leen feccal wàcc leen si suuf te kenn du yëngal. Déggoo ma de, kenn du yëngal. Billaay wallaay tallaay.
Kon daal kër sëriñ yi doon yàq daal bañ coupe bi ñëw, dindi nga li ñuy defoon lépp.
Trois bii ma doon fi laa liggéey trois bii nen yooyu gars yi doon seetaan fii ma toog nii. Lu ma leen wax, benn nen bi mu tojee, man leen dafa am ñuy jéem pour yàqal Sénégal pour mu bañ a dem fenn, mais ñoom ñëpp laay tëj seen làmmañ yi. Te tëj naa, yaakaar naa Yàlla dimbal na ba ma tëj seen làmmañ yi parce que iñaan baaxul. Xam nga li ma la wax, man su ma neexoon ma ne Coupe d'Afrique yóbbuwuñ ma, du ma liggéey. Luñ ma jox an nañ yóbbu li ma jël si ay coupe jëluñu ko, te damaa taxaw man leen tey su billaahi dama taxaw ma seetaan leen ñu am.
Doomu sénégalais.
Doomu sénégalais moo ne sama deret, dama taxaw ma seetaan leen. Trois match, trois match lañ am, am benn bii penalty yi. Billaahi, te man ay football sax lu ma koy seetaan bariwul. Affaire bi metti ma nag, kam ni ko gars yi waxe, ñii ku nekk commencé di kaas, parce que damay seetaan si YouTube bi ak TikTok bi, ku nekk commencé kaas, loolu moo ma metti. Jour bi may xëy di faj si laa toog sama buntu kër fi ñu jóge ne le fa laa defee loolu. Jour ba damaa wax mer saaga, te ñoom ñi ma saaga maa ngi leen di jéggalu parce que dañoo bokk luñ bëgg. Barke Serigne Fall, bépp Serigne boo xam ni waxoon naa saaga, dama bëgg ñu jéggal ma parce que ñoo bokk luñ bëgg. Li ma bëggoon mooy coupe bi ñëw Sénégal, te Yàlla def na coupe bi ñëw Sénégal. Si laa ni seetaan naa leen ñetti match, benn bii ngeen am. Lan moo tax nii laa ko ni ma ko waxee laa koy waxee, te ñëpp seetaan nañ ko. Lan moo tax oowu leen seen baay laa wax? Xanaa boo oowoon seen baay kon affaire yi dépassé na fii. Lan moo tax ñu woo ma? Ñi ma si woo sama premier match bi ma wàccee géej, ku yóbbu sama YouTube di nga ko gis, ñaari leget yooyu ma sànni si ndox mi féeri daw wër ko, mooy ñaari bii yi quatrième match.
Gis naa ko.
Leget yooyu ma sànni si dem géej def sama tour, sànni leget yi féeri daw wër leget yi, ñaari leget yi. Si laa ne damay dugal deux bii, mooy quatrième match bi ma liggéey, ñetti match lañ, quatrième match bi lañ dugal deux. Troisième match ma taxaw def vidéo ni damay dugal trois bii, ñii ne day fen. Àdduna yëpp publier ko ba ku ñëw bu vaar. Match bi ñëw ñaata bii la? Trois. Beneen match bi si topp ñu publier waat sama vidéo bëgg ma fen loo, parce que sëriñ yi dafa am ñoo xam dañ leen di liggéeyal wala benn affaire. Loolu ma gis ko, affaire bi metti ma. Si laa jaayante waat ak Yàlla suñu borom, parce que Yàlla moo moom ndam. Ma ñaan Yàlla, bu dee xam-xam bii ma yor, yow yaa ma ko jox, yow Yàlla, lii ma bëgg nii tey dina am si kàttanu Yàlla far force, incha Allah. Yàlla dimbali ma, Sénégal dugalaat 3 bii, te dama leen ko wax, def vidéo ñaari yoon 3 3 muy ñaata? Nee naa la ñetti match laa liggéey, liggéeyal Sénégal 8 bii. Si ñetti match laa leen fekk, benn bii lañ am penalty. Ma liggéeyal leen ñetti match ñu am 8 bii. Ay jinne mooy dugal bal.
Jinne yi ñooy dugal.
Jinne mooy dugal bal, parce que dama seen ay sëriñ yoo xam ne dañuy potoxluwaale, ay sëriñ yoo xam ne tey ñu ngi seetaan final bi, ku nekk taxaw sa télé jël sa kurus naan nii. Naan nii. Yow boo xam yow, ñoom bu ñu gisoon lu dugal bal bi sax dañuy naaw.
Parce que duñ ko fa xaar.
Ñoom ñuy weddi.
Barki Serigne Fallou Mbacke laa lay giñal.
Ñoom ñu yore seen
Gis nga tey mënoo yor kurusu junniy per. Bëgg a toog di weer di équipe boo xamante ne tey si benn minute war nga dugal bal. Xalaat leen quoi, si benn minute war nga dugal bal, 2 minute war nga mën a dugal bal. Wala nga dem ba 90e minute nga dugal bal. Léegi yow bu dee da nga démarrer kurusu 1000 per. Tey yow amagoo sax 100 wala 200, ñu ne la ko xuy looy wax. Léegi da ngay xaar ba sa lay àgg nga soo ko def li ngay def. Nee naa la jinne yi ma yor, bi ma leen natt seen gaawaay, bi ma nee France gars yi ne ma daa jege. Ma ni Espagne ñu ne ma daa jege. Fu ma wax ñu ne ma daa jege. Gars yi ne ma Australie. Ma teg jinne yi di leen laaj. Bi ma xool jinne yi seen efficace. Bi ma xoolee sama jinne yi, benn jinne noonu dama ko laaj, ma ne ko diggante fii ak Australie yow ñaata minute nga koy def? Benn jinne bi ne ma 20 minutes.
Te la 20 minutes la koy.
Mu ne ma 20 minutes te moom nee na daa gaaw. Bi ma laajaatee beneen jinne bi, dama jàpp jinne, jàppaat jinne. Bi ma laajaatee beneen jinne bi fii ak Australie ñaata minute nga koy def? Mu ne ma une minute. Une minute. Booy dugal bal noonu nga koy dugal, boo leen soxlaa, boo leen xabtalee noonu lañ ko, une minute ñu ngi foofu. Match yëpp damay toog ak ñii, Ibra, Ibra du ma bàyyi ma fenn. Dañuy toog, ma ne ko instant bi li gars yi doon football maa ngi soog a dugg si terrain bi. Toog naa te dama toog télé bi, sama néeg laay toog de. Ma ne ko instant bi rek gars yi egsi nañ si terrain bi, escorté nañ terrain bi yëpp. Ibra mu ne ma waaw, ma ne ko bàyyil gars yi toog si télé bi, bàyyil gars yi toog si télé bi, fii ngay toog maa lay commentaire football bi. Ba bii bi muy dugg ma ne ko xamalal la day xool bii bi ñor na léegi gars yi dugal ko, xamalal la am dugalal. Maanaam damay commentaire di commentaire di man bëgguma xam, bëgguma bàyyi ba action am may soog a wax. Nee naa leen man du ma magu, xamoon naa ko, magu waxoon naa ko laa. Te yaakaar naa àdduna ku xamul Karamba léegi xam nga Karamba. Nee naa leen.
Naa ne moom dëkk bi daa changé loo xamante ni VAR dafa gaaw. Te yaakaar naa ne TikTok beeg réseaux sociaux yi kenn moomu ko.
Waaw.
Kuy wax waxal loo xam.
Mais tamit Mais tamit xam nga lu may ñaan gars yi, comme yéen ñi nga xam ne yéen a yóbbuwaate VAR.
Boobaa rek dañ lay dugal.
Xam nga lu may ñaan gars yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a yóbbuwaate VAR.
Waaw.
Sëriñ bu def na ko su dul noonu ngeen yóbbu ko VAR. Sëriñ bu wane résultat kay wane leen ko.
Ñu génnee VAR.
Waaw.
Kon dañoo war a génnee.
Dañ ko war a génnee. Sëriñ bu fen ngeen wane ko, ku wane réalité di ko def ñëpp di ko gis, lu tax du ngeen ko wane? Bu yàggee yéen ñi yóbbu VAR ma jàppe leen ay fenkat, de leen wane résultat yi muy leer. Dégg nga, bu sëriñ toogee fen ngeen wane ko, bu sëriñ toogee wane kiraama da ngeen koy wane, bu leen ko nëbbu. Te manu leen, kenn mënumaa nëbbal li may def man. Bu gars yi di fen wane leen fen yi, mais boo leen gisee ku def résultat wane leen ko, ngeen wane fi affaire yi féetee. Affaire yi nekkul kii fen na rek ñu kii ko, da ngeen xool àdduna loo gis ñaar la, kii dëgg lay wax, kii day fen. Ku wane fenkat war ngaa wane kuy wax dëgg, loolu moo leen dese. Yéen waa VAR yéen laay waxal, yéen a ngi wane fenkat yi, dee leen wane ñuy wax dëgg. Déggoo ma ne àdduna ñaar la, soo wanee fenkat da ngay wane waxkatu dëgg, kuy jëf ñëpp di gis moom ngay wane. Mais du kuy rek fen na rek xaaral ma yóbbu ko VAR. Karamba bi ñaataat maa ngi liggéey, li ma def si àdduna ban sëriñ moo taxaw fii def ko, man dama koy filmer. La moo tax yéen ñoo yóbbu VAR samay vidéo mënu leen kaa wane. Ñaata nit laay dimbali?
Bari na de.
Ñaata nit?
Waaw, dafa leer. Karamba nee na yéen ñi nga xamante ne yéen a génnee kàcckat yi, di leen génnee ñuy wax dëgg. Nee naa leen lu xaj si cin li nañ lañ koy waxee, xajul su kii bi.
Li duuf si nag bi li duuf si nag bi xajul si cin li.
xajul si cin
Déglu, li duuf si nag bi xajul si cin li.
Waaw.
Mais lu duuful si nag bi day xaj ci cin li.
Waaw, loolu dafa leer. Waa gis ngeen saa su ne rek nee nañ leen biir Pexxe TV sama émission maa ngi fépp, duñu taay di ànd ak yéen fu nekk. Tey Karamba lañ leen indiloon nag. Egsi nañ fi nga xamante ne fi la ñuy yemale suñu émission man ak Karamba. Mais Karamba, balaa maa tëj, bëgg naa nga waxal ñu suñu joueurs yi nga xamante ne indil nañ ñu coupe bi ak li nga xamante ne mooy président Macky Sall, ban kàddu nga leen di bàyyee?
Man de li ma leen wax, di leen féliciter rek. Di leen féliciter. Macky Sall moom yaa ngi ma siy dugalaat fan yii, dina ne sonal naa ko. Parce que Coupe d'Afrique bi mu commencé ba léegi, lu ma wax Macky Sall laay wax. Lu ma wax ni Macky Sall, kalaame naa ko ak sëriñ yi, kalaame naa ko yëpp, lu ma wax Macky Sall laay wax. Dem naa ba ne li may def, même bu ma kenn fayul, Macky Sall na gis li may def.
Na la geesu.
Waaw, su ma geesuwul sax na gis li may def parce que man
Nee naa la pexe moo ñëw seet si la.
Comprendre nga.
Fii lay jaaree si biir Pexxe TV ñu Nee nañ yow yaay Messi di jinne yi, mais ñun ñooy Messi yoo xamante ni tey jii Pexxe TV.
Biir Pexxe TV donc. Ban sëriñ lañ ni, ban sëriñ lañ ni.
Boo woowee Macky Sall xëy na dina la wuy si biir Pexxe TV.
Waaw, kon Macky Sall, man Karamba maa ngi lay woo. Ñun mënuñu dara. Yow yaa ñu jiite, yow yaay suñu kilifa, yow yaay suñu lépp, ñun mënuñu dara. Fan yii nag di nga ni sonal naa la, sonaluma la, damaa bëgg réew mi jub kam ni nga ko bëggee. Damaa bëgg réew mi jub, Macky Sall, kam ni nga ko bëggee. Yàgg naa def vidéo man leen Sénégal buñ jubalul réew mi ma jubal ko ak samay jinne. Man du ma sëriñ buy def lu bon.
Du ma sëriñ buy def lu bon. Amul, man du ma sëriñ buy def lu bon, du ma sëriñu tappale. Ku yor solu bon, yóbbu ko seen kër. Man lu baax laay def. Maa ngi remercier joueurs yi, maa ngi remercier Aline Cissé. Aline Cissé, seen kër a ngi fii, sorewul, 0 mètre. Kër Aline Cissé ngi nii, 0 mètre. 0 mètre. Aline Cissé, xamoon nga ni Karamba du la seetaan ngay am defet. Aline Cissé, Karamba le messie des jinne, ku buñ teg sali maa ko jël ak fu dul sali. Tey li ma yor, li ma Yàlla may ci football, Aline Cissé, Aline Cissé, sa ñaanu waajur moo la bàyyi foofu, mais am na ñoo xam ne xamoo leen te ñu ngi sa ginnaaw, bëgguñu nga am defet. Da ngay fexe nga gëstu leen, nga xam leen. Da ngay fexe nga gëstu leen, nga xam leen. Parce que sa jëmm mooy dem, mais am na ñoo xam ne ñuy toog fii di def loo xam ne santoo leen ko sax, mais sa ndam lañ bëgg. Parce que ndamu Mbuur, ndamu Mbuur mooy suñu ndam. Parce que dama wax benn baat, ñenn ñi gëmuñu ko, ñi gëm nañ ko, ñi gëmuñu ko. Nee naa leen ñaan gi Serigne Saliou ñaanoon Mbuur nangu na.
Dëgg la.
Nee naa leen ñaan gi Serigne Saliou ñaanoon Mbuur nangu na. Bu ko kenn nangu la gis sax, man dama koy wone. Ku jël Coupe d'Afrique, ban entraîneur? Aliou Cissé. Sénégal indi nañ ku ne, indi nañ fi ay tubaab, chinois kese lañ fi indeegul. Façon nit ku ne indi nañ ko. Kan moo ko jël? Aliou Cissé. Moo tax dama koy remercier, di remercier Aliou Cissé, di remercier Sadio Mané, di remercier ñëpp, bàyyiwuma kenn. Équipe nationale, man Karamba maa ngi leen remercier. Bépp coono boo leen daj ci match bi, man Karamba daj naa lu ko raw sama kër. Moo tax vidéo bi ma def fan dama ne du ma remercier kenn, parce que dama xam ñoom niñ daj, ma xam man li ma daj lépp pour coupe bi ñëw Sénégal. Bi ma nee coupe bi day ñëw Sénégal, xaaj bi yëpp dañ kii day duul. Ana ñi ko doon wax? Ñu ne woon damay duul, léegi nañ génn ni day fet. Man dama bëgg Sénégal di doxe noonu. Sénégal laa bëgg muy doxe noonu. Gis nga, nit ku nekk ak li ko Yàlla may. Nee naa leen Karamba mooy le roi du ballon. Karamba mooy le roi du ballon. Karamba lañ ni mooy meilleur marabout l'équipe nationale Coupe d'Afrique. Waxuma ko de, gars yi ñoo ko wax, bind ko. Ñu ne Karamba mooy meilleur marabout équipe nationale Coupe d'Afrique. Moom kese mooy taxaw ni tey tant de bal laay dugal te dama koy dugal. Karamba kese kan la ku ko si wax say vidéo na génn. Sëriñ bu taxaw ni tey tant de bal laay dugal, coow li muy bëri Sénégal ba Sénégal daj, amul benn sëriñ Coupe d'Afrique bi bu taxaw ni tey tant de bal laay dugal. Kan la? Man samay vidéo seetaan ngeen ko. Barke Serigne Fallou Mbacké, vidéo bi xaw ma ñaata personne koy seetaan li ma war a def nii de, mais ko seetaan di nga ne kii mooy borom 3 bii. Man mi juddu année 83, doon na ñetti guy yi, te bi ma leen nee maa ngi ay 3 3 yu assuré, dama koy dugal. Na ma si nit woo rek, ñenn ñi gëmuñu ko. La moo tax ma wax loolu, gëmuñu ko.
Indaale sa étoile.
Étoile baa ngi nii, gis nga ko, dama la koy wan, jël ko, jël étoile bi.
Jël ma.
Jël ko, jël nga étoile bi, ah. Gis nga ko.
Étoile baa ngi Noonu.
Bi ma koy def, gars yi demaguñ pour football Coupe d'Afrique. Sénégal ñaata kii la am, ñaata étoile la am? Benn étoile. Lii ay wax la rek. Waaw, lii ay wax la rek. Ay wax la, ñeneen gis yaakaar kii watu bandi lay watu, mais man sama àdduna may cax gars yi rek. Lii la feles. Feles bi fan la jubali? Si étoile bi. Kon étoile bi dañ koy jam, day ñëw. Waaw, kon lii confirmation la rek. Moo tax ñun mënuñu dara, ñu ngi gërëm àdduna, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di leen wax ni ñun liñ li lii ñu yor nii du lu ñu man, Yàlla moo ñu dénk, te ëllëg Yàlla mën na dénk keneen lu ëpp loolu. Mais pour l'instant bii nii ma toog nii, billaahi wallaahi wal kitaab bi, wax naa leen ko, li ma yor mayuma ko sama bopp. Yàlla moo ëpp doole si àdduna.
Waaye jiit na sa judd.
Yàlla moo ëpp doole si àdduna. Ku Yàlla may nga doyal. Ku Yàlla may nga doyal. Ku Yàlla jàngal nga mokkal. Man sëriñ jàngalu ma. Jinne yi buñ ma jàngaloon duñ doon samay taalibe. Yàlla moo ma jàngal li ma yor. Moo tax si lépp laay liggéey. Su ma neexee liggéey si xaatim te jànguma ko. Sëriñ yi ngay gis ñu nganda ngandalu nii yëpp, ku si tiit xam nga looy tari? Ay ayatul kursi yi. Man manuma kaa tari. Barki salaatul fatiha manuma tari ayatul kursi yi. Te su ma téemee téere lu ma neex laa ciy bind te manuma tari ayatul kursi yi. Man li may liggéey baatin la. Man sama kër su ne faje naa ko, faje.
Am don la.
Déggoo, sama kër faje naa naana kese, faje naa ay xobu naana, faje naa pëftën, xobu pëftën, faje naa ay xeer, faje naa suuf, faje naa ndox kese, xool naa nit kese sans garab, sans jat, sans dara, faj ko mu wér. Amul façon faj bu ma fajul. Sëriñ bu ne sëriñ nga, da ngay def li seen baay di def. Yéen bojo bojo yooyu dul lekk ngeen man. Xam ngeen ne dinaa leen ko suruxal bala maa coupé émission bi. Plateau yi ngeen di toog lekk seeni ginaar. Ah, fu mu toll nii Coupe d'Afrique bi jàll na, da ngeen toog si plateau yi neexal xaalis. Yaa ngi dégg, sol seen ngandi garaam mbubu, parfum fu mu gën a neexe ngeen xeeñ ko, parfum fu mu gën a neexe ngeen xeeñ ko.
Parfum fu mu gën a neexee ngeen xeeñ ko. Lan moo tax ngeen di xeeñ parfum yooyu, yéen sëriñu duulkat yooyu, boo leen dem plateau? Parce que da ngeen di tiit bay doxat fi ngeen toog. Dama bëgg naxaate bi jeex Sénégal. Sénégal jour da ngay gis benn télé, xool sëriñ yoo xam ne xamuñu sax lu ñu reere bi, nga bëgg leen a may buzz. Loolu Macky Sall da see war a jóg. Xamal na Macky Sall nu ñu si war a jógee, parce que ñu ngi lor yeneen doomu aadama ñoo xam ne tey sëriñ yooyu bu ñu leen seetaan dañ naan ñi ñor xam-xam bi, nga teggi sa natt jox leen ko, ñu dem lekk ko toog.
Léegi Macky Sall bu siy jóg, nan la siy jógee si sëriñ yi nga xamante ne?
Ni mu siy jógee mooy sëriñ bu si nekk kam ni ngeen def dañ lay testé. Yéen tey testé ngeen ma. Ñaata jinne laa jàpp seen kanam?
Bari na trop.
Ñaata jinne laa jàpp seen kanam?
Bari na.
Ñaata dëmm laa jàpp seen kanam, wax loo leen en direct?
Bari na.
Ñaata nit laa fa doxloowuma nit léegi sa kanam? Ah, kan moo toog léegi mënul lekk ceeb ñaata temps?
10 jours.
Filmé ngeen ko. Lu ma ko jox boolu ceeb mu lekk ba suur, ma jox ko ndox mu naan. Sénégal loolu mooy xam-xam. Yenn gars yi ay grand mbubb la ñuy mottali. Xoola lu ma sol, gis nga ma nii te xoola nii laa mel. Man ni gaa ñoom sëriñ lañ, man du ma sëriñ, Yàlla moo ma may. Damay doxaan si xale yi. Déggoo ma de, man Karamba le Messi, damay doxaan si xale yi, damay dem soirée, fu ma neex laay dugg. Te bu ma àggee sama liggéey, yow nga indi sa xam-xam, ma jàngal la xam-xam. Parce que gars yi grand boobu ñi seen xam-xam matul ñooy mottali koo yére pour ñu jox leen cër. Non, du ma wàññi de. Xam nga ndax du ma wàññi? Àdduna dañ may seetaan te naxaatekat yi ñoo fi bëri. Foog ma ñamal leen. Xeesalkat ay ñi, yenn sëriñ yi ay xeesalkat lañ. Ñii ñoo tax marché xeesal desatu fa. Yenn sëriñ ñoo tax marché xeesal desatu fa. Du lekk lañ man pour lan? Ah, da ngay dem marché jënd sa xeesal.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Dindi sa xeesal, def say affaire, ñëw toog si plateau bi di duul rek. Pour lan ngeen koy def? Seen baay màgg na. Sénégal xam-xam li ma naan tubaab xamul football bu rafet, bal bi si camp yi la gaa yi xam. Yaa ngi dégg li gaa yi naan Sénégal tubaab xamul football bu rafet, bal bi si camp yi la xam. Gaa yi yooyu ñuy def yëpp ay tricher la, ay tricher la. Gars yi dañ invité fii ngay def ni xuggale ko, man maay diw, man maay taxaw, lii du am Sénégal. Yow sëriñ boobu ko waxoon da ngay fen. Déggoo ma de. Yow sëriñ boobu ni coupe du ñëw Sénégal, da ngay fen. Seen baay màgg na, xale bu ndaw. Ñenn ñi potoxlu def ay vidéo, maa defal li équipe bi, maa defal li. Nee naa la bi équipe bi tàngee, match yi tàng, Karamba di xare pour gagner victoire bi, xaaj bi yëpp seen duusi lañ nekkoon. Maa ko wax, maa tey. Le Messi, le Messi, le Messi. Maa leen ëpp xam-xam, maa leen ëpp fit, maa leen ëpp ay jinne. Man amul demal ba suba, amul demal ba ginnaaw suba, léegi léegi laa koy def. Sans Karamba, sans Karamba, Karamba jinew fa jinew bemba. Karamba jinew fa jinew bemba. Tu bismillah, tu bismillah. Sante kumre ani womte kumre Karamba. Ya fenjugu, ya fenjuma. Cɛ o cɛ, muso o muso, nafolo sa ko bama, warima sa ko bama, Basiru Ba ko bama, Basiru Ba ma ko bama cigi. Dansokho anin ko Karamba. Simbo Tarawere Karamba, Simbo Tarawere Karamba. Ndele Tarawere ceno di Karamba. Ya fenjugu, ya fenjuma. I fokoli kumba, i fokoli daba. I jami ɲankoli. Koli baraba, koli baratan. Lafe ani ferefe. Kurla jamba ni kurla simba Karamba. Sisa wulema, sisa fima. Sisa koyma. Aba beke, awnu danso. Ni basili di ni joli di Karamba. Ni basili di ni joli di Karamba. Ba ke sansa Karamba. A be ke Karamba, sansa Karamba. Cɛ t'a bali. Muso t'a bali. Faama t'a bali. Président t'a bali.
Waxal nga Yàlla de.
Tous les ministres Karabakana, Karamba. Tous les députés Karabakana, tous les présidents Karabakana, tous les heures Karabakana, tous les jinne Karabakana. Ni basili di ni joli di Karamba. Ba ke sansa, sansa Karamba, a be ke Karamba. Nda tasa ni nda tasa. Lafe ani ferefe. Kurla jamba ni kurla simba Karamba. Kurla jamba ni kurla simba Karamba. Ta ani sisi Karamba. Ta ani sisi Karamba. Ta ani sisi Karamba. Cɛ o cɛ, muso o muso, cɛ sarawule, muso sarawule. Cɛ sarawule, muso sarawule. Sarawule, sarawule. Ya fenjugu sarawule, ya fenjuma jinne sarawule. Ya fenjugu, ya fenjuma jinne sarawule. N b'a kɛ sansa Karamba, fu mu toll nii jinne yëpp a ngi taxaw, kii lan la war a def, lan moo xew tey? Ñoom fu mu toll nii, xam nga lu ñuy werante, gis nga maa ngi wax di gën a ñàkk. Ñoom seen problème lan la?
Suñ maître tey lan la war a def, lan moo xew, lan la? Du dara, jàmm la rek. Jàmm la rek, ànd leen ak dal rek, jàmm la rek. Dama bëgg a xuuxal yenn sëriñ ñu noppi bojo bojo yi. Dégg ngeen ah? Seen baay màgg na, li leen gënoon a jafe indil naa leen ko Sénégal muy Coupe d'Afrique.
Moom la ñuy waxtaanee ba léegi.
Li leen manqué woon lan la? Coupe d'Afrique. Dugalal naa leen bali si camp yi. Coupe bi ñëw na Sénégal. Léegi damay bàyyee gars yi wax ji. Man damay jëf rek, dem naa tabaski Màkka laa def rendi jéggi. Nañ jaayante nuñ jële coupe du monde. Mais coupe d'Afrique jàll na. Bojo bojo yi laay bàyyee wax ji. Man du ma fi nekk di wax wala benn affaire. Nañ jaayante. Macky Sall fu mu toll nii boo leen xamatul sëriñu football yi dootu leen ko xam. Man gars yi ñoo ne ma Karamba yaay la nuñ koy waxee sax le roi du ballon. Gars yi ne ma yaay meilleur marabout l'équipe nationale coupe d'Afrique. Waxuma ko de, gars yi ñoo ko wax, ñu ne Karamba moo tëj laa muñ sëriñ yëpp. Te niñ ko waxee xamewuñ ko. Barke Serigne Fallou Mbacké, su ma waxee lu ëpp nag ñenn ñi ngeen jéggal ma. Te xam ni man manuma dara, man ndaw laa rek. Su ma aaloo damay wax ba wax lu ëpp. Su ma waxee lu ëpp ngeen jéggal ma te Yàlla tax, parce que bu dul dara dama am kilifa yu may seetaan. Am na kilifa yoo xam ne dañ may bëgge, Karamba rek lañ bëgg, àdduna yëpp ñi ma bañ, ñi ma bëgg ñoo ëpp ñi ma bañ. Comprendre nga? Moo tax su ma waxee loo xam ne dama ëpp, dafa ëpp, ngeen jéggal ma te Yàlla tax ngir jëmmi Serigne Fallou Mbacké. Ngeen jéggal ma te Yàlla tax, su ma waxee lu ëpp ngeen jéggal ma te Yàlla tax ngir jëmmi Serigne Fallou Mbacké. Nee naa leen ndongo Serigne Fallou bi gën a tuuti moo yëngal jamono bi. Jinne mënu si dara. Ngay jinne mënoo si dara. Ngay dëmm mënoo si dara. Ngay sëriñ mënoo si dara. Yàlla kese moo ci man dara. Gannaaw Yàlla, yonent bi ak sëñ Fallou Mbacké bi ma yaakaar. Amul leneen. Man kenn yebu ma, jinne yebu ma, dëmm yebu ma. Kon su ma ñàkkee fayda ba ab yambaru sëriñ di ma yeb man, billaahi wallaahi dootoo ko defati. Le Messi.
Waaw, dafa leer. Nee naa leen saa su ne rek Pexxe TV moo leen di indil lu nekk. Tey ñu ñëwoon seet si Karamba, dégg ngeen li fi Karamba wax lépp. Duma tàyyi nag di wax ñi nga xamante ne ñoom laa àndal, muy Maguette, Giri ak Daam. Ñu ngi ci ginnaaw, yaakaar naa ne su liggéey bi rafetee ñoom la, si wax ji baaxee ñoom la, si caméra bi rafetee ñoom la. Yow it nag duñ si wér Karamba, ñëw nañ, macha Allah, waxtaan nañu ak yow, génne nga xam-xam, waxtaan nañ, faj nga ay jinne.
Loolu mooy xam-xam, mais soo gisee, gis nga lii ma leen woon, loolu mooy xam-xam. Mais ni ma gis gars yi dem toog si ay plateau, ñii gàddu ay jaan, ñii di xoj ay ginaar, ñii di sànni ay aspirine. Non, dama bëgg, non, dama bëgg xam-xam, xam-xam laa bëgg àdduna ñu xam xam-xam. Loolu sëriñ boo gis mu koy def, mook élève buy soog a dugg CI ñoo yem. Barki Sëriñ Fallou Mbacké, sëriñ bu ma gis ngay toog di luxus ay tey ay jaan, yaa élève buy soog a dugg CI laa yemale. Billaahi, sëriñ boo leen gis muy toog di luxus, fekk fa mu toog nga dóor ko mbéj ba nopp yi de saxaar, moom luxuskat boobu lan moo tax amul étage su 50 millions wala 100 millions? Yow sëriñ boobu di luxus, teg ay xaalis di ko luxus, lan moo tax amoo si oto 50 millions yi? Lu tax mënoo luxus xaalis dem jënd oto? Yow sëriñ boobu di luxus, lan moo tax mënoo luxus xaalis nga jënd étage 100 millions? Amoo ko. Kon bàyyi leen gars yi ngeen di nax. Yow yaa ngi luxus te yow muy toog di luxus tey ay xaalis jal ko si ay soit ñuy defaas ay valise dañ koy def wala ñuy def ko si ay leneen. Yow mi ko siy def, lan moo tax yow lan moo tax yow mënoo am oto buy jar 50 millions? Ngeen di nax nit ñi. Te yow nooy tege valise su xaalis te bu client ñëwee nga corrompre 50 000 am? De leen yeewu Sénégal, yeewu leen. Nee naa leen dinaa leen weer benn par benn, benn par benn, one par one. Préparé leen seeni missile yéen ñëpp. Yéen bajo bajo yooyu, sëriñ yooyu, boole leen seen doole, préparé seen missile te xam ne Karamba mu ngi seen kaw. Amul leneen. Li addiyee Sëriñ Fallou la bakken bi. Maa ngi ëpp fit, maa ngi ëpp ay jinne, maa ngi ëpp ay xam nga ku ma fi dab guddi say dàll fa lay des. Le Messi Karamba.
Waa Pexxe moom fii la ñuy yem ak yow, waa Pexxe TV. Lan ngay wax waa Pexxe TV?
Waa Pexxe TV xanaa di leen ñaanal, parce que waa Pexxe TV ñaanuma Yàlla ñu yem fii nii, parce que li ñu war a liggéey bari na. Dinaa leen fekk Dakar, dina ñëwaat Mbour. Des fois dina laaj ñu génn dugg si àll bi, xam nga yu bëri yoo xam ne dinañ def ay tournée, parce que man des fois mën naa génn dem Gambie, mën naa leen fi jëlee sax ñu dem Gambie. Xam nga ne man bu ma bëgg ñu def ay tournée yu bëri yoo xamante ni, parce que du Karamba kese moo leen soxla, àdduna ñi leen soxla bari na. Mais Karamba
soxla nañ.
Soxla na leen te benn la.
Incha Allah.
Comprendre nga? Benn la, moo tax du ma def lu dul ñaanal leen ba àdduna yëpp di ko dégg. Man du ma dara, mais lu ma laal mu barkeel. Ni may jëlee ndox nii kese, faj si nit mu barkeel. Barki Alaaji Fàllu Mbàkke, lu ma laal mu barkeel ba si micro bii ma téye.
Incha Allah.
Bii ma téye nii, barki sëñ Fàllu barkeel na, xaw ma ban marqué leen ko. Bii Marqué leen ko, barki Allah ji Fàllu Mbàkke bii ma jàkkaar loolu day barkeel far fos. Bii gis nga ko. Na ngeen ko marqué.
Gis nañ ko, dinañ ko marqué. Loolu lañ.
Ay kilifa yu bëri dinañ ko téye bii. Bii ma téye nii du man de. Yàlla moo sàkk jinne, sàkk malaaka, sàkk doomu aadama, may ma lim may jinne li muy may jinne. Jinne yi tamit wëlbatiku doon samay taalibe. Man jinne yëpp samay taalibe lañ. Man du ma jaamu jinne parce que da ngay gis benn sëriñ, benn jinne la yor di reewantalu. Man 600 nangam mille taalibe jinne laa te ku man si demal nga dem, ku man si yemal nga yem, ku ma ni toogal nga toog. Waaw, kon loolu lañ amoon luñ doon jàllale. Kontaan nañ te yaakaar naa àdduna bi yëpp kontaan nañ. Waa Pexxe TV kontaan nañ. Su ma juumul kontaan nañ. Di leen remercier, bàyyiwuma kenn. Yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na leen Yàlla fay. Karamba de kontaan na, xaw ma ndax yéen kontaan ngeen, mais man moom kontaan naa. Maa ngi remercier yéen ñëpp te di leen wax ni du yam fii, damay duggaat Dakar de. Keroog bi ma fay ñëw, li gënoon a yokk a tax ma sawar ñëw si yoonu Dakar bi, mii ni ñu defoon Dakar laa doon dindi, dindi naa ko, jeex na. Li si des lan la? Joueurs yi nañ góorgóorlu, ñu def li ñu war a def, dem Coupe du monde ak yeneen match. Man Karamba pare naa pour, maa ngi seen ginnaaw ñoom ñëpp.
Incha Allah.
Man Karamba maa ngi seen ginnaaw. Bu ñu yóbboo 50 sëriñ, sama benn dàll moo leen man.
Incha Allah. Waaw, loolu dafa leer. Nee naa leen saa su ne rek fii lay feeñee sama émission nag. Maa ngi fépp nag, li ma leen koy waxee saa su ne rek, maa ngi fépp, bàyyiwuma kenn. Fii laay daggee sama émission si beneen émission. Yaakaar naa ne Sénégalais dinañ kontaan, monde entier dinañ kontaan, waa ci ba waa Europe yi nga xamante ne ñu ngi ñuy béggee dinañ ko kontaan, diaspora bi comme ni ma koy waxee rek saa su ne, ndax dañ ñuy béggee, bàyyiwuñu kenn. Ba beneen yoon, Karamba, kontaan.
Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm waa France yi, ñoom ñëpp ñu doon naan Karamba, ñun Coupe d'Afrique bi yaakaaruñ kenn, Karamba yow rek lañ si yaakaar. Mariama, maa ngi lay gërëm, di gërëm sama groupe WhatsApp bi nekk France, di gërëm sama groupe WhatsApp bi nekk États-Unis, Paris, Maroc.
Bàyyiwoo kenn.
Bàyyiwuma fenn, ñëpp maa ngi leen di gërëm, bàyyiwuma kenn. Ku lim juum. Di lim, di gërëm sama équipe bi may àndal, ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ñooy ànd ak Karamba. Karamba mënul dara parce que lépp Yàlla la, mais képp kuy ànd ak Karamba maa ngi lay gërëm. Mënuma lim seeni tur parce que su ma limee damay juum. Maa ngi leen di gërëm, di gërëm ñëpp, di gërëm sama yaay bi ma jur, di sant sama yaay, di sant sama papa. Maa ngi leen di gërëm, nuyu samay mag, nuyu samay rakk, bàyyiwuma kenn, nuyu àdduna. Kon sama gars yi, wasalaam, firi rek.
Bàcc.